Yep, assalamu aleykum wa rahmatullah, mbokk internet Ndanane TV. Donc hannde amin ga Diamaguène Sicap Mbao, amin ngari ƴeewde jeune artiste Ndanane, min ngacca waɗa présenté avant tout d'abord.
Way, salam, salam, wa Ndanane TV. Ko adii fof on calminaama, gooto fof innde mum e yetteede mum. E aussi mi salmini denndaangal arɓe ɗe hannde nootaade Boss Mifa. Way, mi salmini denndaangal galle o fof no fotiri, haa e pilmo o tout, mi accani hay gooto. Ok.
E ok, amin njiɗno anndude innde ma, e hoto mbiɗa haa keɗɗa ga e Dakar ga quoi, e ko holɗum ngonɗa waɗde e musique quoi.
Way, ok, min dal mbeɗa immi Fouta, mbeɗa immi nder Fouta Tooro. Hay mo yiyaani mbaroodi heftini kuunaali mum, kadi mo yiyaani mbaroodi mbe sikki so dilli tan ma anndu ko mbaroodi dilli. Donc noon, ɗum ɗo fof alhamdulillah, yettere Allah. Min mbeɗa immi Fouta, wuro men to wiyee Sinthiou Bamɓe. Mbeɗa woni ɗo e Dakar, mbeɗa immi ɗo e Diamaguène. Voilà.
Ok, Boss Mifa, ko hip hop, hip hop mbaɗta, ko mane naatɗa e hip hop musique o, e ko tagi naatɗa e hip hop musique o quoi.
Ok, min huunde fof kala ko njiiɗa ko sabu waɗi sababu. Aduna hannde, neɗɗo a finat tan, mais a anndaa to dawrata e aduna. Gooto fof kadi aduna ko mission, ene luggiɗi. Gooto fof il faut luggiɗi vision ndo waawa naatde oɗo mission. Donc noon, min hannde mission am ko immanaade yiɗde waɗde musique. Ko mi artiste rappeur. Voilà. Rap nak, mbeɗa yiɗi ɗum. Kadi to immere am ko tricher ndaarmi waɗde haa njiɗmi ɗum, min ne mbaɗmi ɗum. Année mo naatmi heen o, wonaa heen o année puɗɗimi yiɗde. Kala ko njiɗa aussi e aduna, ko l'amour fuɗɗori. Kala ka yiɗa, sa woni heen, mi wiyata a yahata, kono pour njaha ko tampere wonta. Parce que huunde fof, il faut ardine yiɗde. Min ko yiddam ardi e musique. Haa mbaawmi naatde e musique, haa ngonmi heen hannde. Machallah, kadi aussi kala ko daña heen ko yettere Allah quoi.
Eyyi, donc amin njiɗno anndude ko hono année naatɗa e musique o fait tamit carrément mata a heɓi album, mixtape walla to koye son gonɗa waɗde walla?
Oui, ok, aussi min année 2017 naatmi musique. Année 2017 puɗɗimi waɗde rap. Aussi mi waɗani album, mi waɗani EP, mi waɗani mixtape, mais machallah, alhamdulillah, ko fuɗɗa dañeede woni hollum. Mi yeehi, machallah, hannde ko son uji am sa continue ma dañen hay soko 20 son. Buzz Mifa sa nani ɗum ko nombre wonno, ko min groupe, minen artiste aji ko trois personnes min gonno. Mais mataw Allah ittimi Fouta addimi ɗo hen. Mais ko ngarmi ɗo, machallah, hannde min mbeɗa continue job. Parce que min gollal mo jimmi waɗde ngal, mi waɗirani ngal tan pour yo mi wonde yimɓe walla yo mi serte yimɓe, kala to mbawmi wonde mbeɗe ñaagui Allah waɗde ngal présenté gollal mbaɗami ngal. Ɗum saabi gimmimi ɗo ngarmi ga mbeɗa continue musique mo mbaɗemi o.
Min Boy Mifa, amin njiɗno anndude mata ko an ko musique tan gonɗa waɗde walla won goɗɗa aɗa jaggi ɗum à part musique o quoi.
Oy, min o mbeɗa waɗa musique, mbeɗa e musique. Neɗɗo dal, woto wiyaɗa yeɓɓa koyngal ma tan to gootel, aɗa haaɗa to gootel.
Ok.
Sa yi mbeɗa juutni koyngal am, parce que mbeɗa anndi aduna ene yaaji, ene juuti koyngal. Ɗum tagi mbeɗa e musique, mbeɗa e liggeyaaji less pour kadi yiɗde dañde. Sa ñakki ga, taw noon aɗa to nanti, parce que salndu woturu wawa jaggude pale 10.
Ok.
Il faut calli kewɗi daro no mbawa tambaade ndu ɗon salndu. Donc ɗum saabi mbeɗa waɗa musique, mbeɗa waɗa liggeyaaji goɗɗi kadi aussi.
Ok, d'accord, nice. Jooni amin njiɗno comme ci son uji mbaɗɗa ɗi, minen amin njiɗno heen hay mbaɗna men heen morceau gooto. Bisimilla.
Ok. Allah, baawɗo fof reeno, so alaa min mi annda, saha oto wona, so Allah ena tampa, nguure ena ronka, fof ko corona, ten ko partout, coronavirus tampini men, tampini heewɓe, rewɓe haa e worɓe, sukaaɓe haa e mawɓe, gaŋuuje juuɗe meɗen, tinnondiren ɗoon, laaɓen, laɓɓinen ɓesnguuji men, laaɓen, laɓɓinen galleeji men. Coronavirus tampini men, jaggu junngo ma aan, holto ngimmiɗaa? Dog corona, reeno corona, sooɗo juuɗe laaɓa, sabu omo raaɓa, ten omo wara. Lavez les mains avec de l'eau et du savon, ko Allah waɗi ɗum.
Machallah, machallah. So yooɗi, machallah quoi. Ok, jooni mbaɗa anndi njahten koye contre Jolof wona? Wala? Ok. Yep, salamu aleykum wa rahmatullah, mbokku internet Ndanane TV. Tey jii ñoo ngi Diamaguène Sicap Mbao, seetaan, ñëw seet si benn jeune talent, artiste, rappeur, ñu bàyyi ko avant tout d'abord mu présenté wu.
Way, ok, assalamu aleykum. Waaye nuyu naa leen yéen ñëpp, bàyyuma kenn ci yéen, waa internet bi ba tout. Et aussi maa ngi leen sant di leen gërëm, parce que am lu mel ni yombul. Man maa ngi jóge Fouta Tooro, maa ngi dëkk Sinthiou Bamambé, maa ngi ñëw fii Dakar. Maa ngi fii ci Diamaguène Sicap Mbao, ku ñëw fii rek dina ma fekk fii, incha Allahu rabbi. Maa ngi tudd Boss Mifa quoi.
Ok, Boss Mifa, yaa ngi yëngu ci wàllu musique, mooy li ñuy wax maanaam hip hop. Ok, Est-ce que mun nañoo xam Boss Mifa moom ban année la dugg ci hip hop, ak tamit Boss Mifa lan moo ko influencé pour mu dugg ci maanaam ci game hip hop bi?
Oui, ok, Boss Mifa nag, xam nga nit moom xamuloo boppam, mun ngaa yeewu rek, mais Yàlla moo xam fi ngay mujje. Man moom daal damaa yeewu rek, ma bëgg musique. Loo munti gis ci àdduna bi, mbëggeel moo war a jiitu. Man moom daal damaa bëgg musique, te aussi damaa nekkale ak sama morom yi ak sama mag yi. Xam nga man moom Fuuta laa nekkoon, mais sama grand yi rek laa doon àndal. Lu ma àndal foofu sama morom yi du bëri, te ñoom ay rappeur lañu. Foofu laa triché, ma jël foofu ba mu dugg ci game bi quoi, voilà.
Waaw, Boss Mifa, bëggoon nañoo xam Boss Mifa ndax game bu mu nekk tey lan la ci génnee, album, mixtape, maxi, EP, single wala voilà.
Ok, man moom defuma album, defuma EP, defuma mixtape, mais maa ngi sant Yàlla lu ma am tey. Mooy lan, nit loo soo santul li nga am rek, di nga sant ñeneen fekkee yëgoo, di nga fa sant leneen fekkee yow eggugoo foofu. Man moom fu ma toll tey foofu laay sant sama bopp ak foofu laay sant sama nit yi mu nekkal chaque jour, voilà.
Ok, Boss Mifa, bëggoon nañu nga may ñu fii nii même bu nekkee benn wala ñaari morceau yoo xamante ni carrément jot ko génne.
Jiya. Ah, ok. Ndànk ndànk la ñu xam, ku deful ndànk dina xam, dina dem ba jooy boppam. Job job moo bari ci sama bopp bi, lu ma tal doo ko tal parce que maa la mun. Man ma am 15 son, yow nga yor benn son, man maay sa tonton, sumil sa caleçon, boo seen papa, ma ni nga jël leen, man nekkuma seen morom, dama mun a rap, dama yàgg ci biir bi, ma ni nga jox ma microphone, dama mun a rap, nekkuma seen morom, man maay seen tonton, man maay seen papa.
Yeah, damn, muy nice, muy cool. Waaw, Boss Mifa, maa ngi dégg sa sound bi. Sound bi ego trip la, clash la, wala nu mu demee noonu, nu mu fa demee noonu, mais sound bi tàng na, man.
Non, non.
Yeah.
Daa mel ni des na sax.
Damn.
Mooy bu bees bi, il faut ma joxaat la boobu quoi.
Ok, na ñëw na.
Ji, ah, Fuuta am na rap, dafa yàgg am rap, mun nañu rap, dañoo yàgg xam rap. Fuutankooɓe ne mbaawi rap, so mi haalaniima tinno jap. Ñun ak yéen du benn, ko min kaali fof ne ɓenna. Jox ma paar benn, mbeɗa lappa, mbeɗa ɓenna. Jox ma beat ci kaw beat, du ma ragal, du ma tiit, du ma dellu ginnaaw mukk. RAP, révolution la ñu def, rap Fuuta forever.
Yeah, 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 muy cool, muy nice, ah, respect sama gars yi. Mais en fait tamit ma bëggoon naa laajte, tey nan nga gisee hip hop Galsen ni muy demee, en fait tamit carrément nan nga gisee hip hop mooy côté Fouta bi quoi?
Oui.
Sa gis-gis.
Ok, man lu ma gis ci hip hop bi, hip hop moom kenn moomu ko. Daa ñëw rek. Tey nit mun na yow rek dugg ci loolu. Kenn du la sant nga nekk artiste. Kenn du tax aussi nga génn ci game bi. Game bi moom dafa yàgg. Ku ñëw rek dugg. Mais ku nekk encore na am xel, xam lu ma nekk ci game bi. Rap bi yaatu na trop. Foo munti dem rap am na foofu.
Ok.
Boo gisee aussi ma jox léegi freestyle bu mu may fii nii, daa mel ni ego trip la quoi, parce que clash ak ego trip bokkul.
Ok.
Ego trip laa door foofu muy lan? Nga ma présenté fu ma jógee. Ak fu ma jógee foofu encore am na rap. Rap dëkkul fenn. Mun ngaa yow tey nii nga dugg ci, kenn du la génneel ci game bi. Benn artiste du taxaw wax la nga bàyyi rap, nga bàyyi. Waaw, nu ñu dundee ci hip hop daa yaatu. Ku nekk daal na xam boppam, respecté affaire bi. Am na ñu bari ñu bëgg def musique sax.
Carrément ñoom nekkuñ ci wàllum artiste. Ba tax na famille bi tey ku jug naan, tey sa doom bu jugee tey naan tey da ngay yëngu ci wàllum musique, sa famille bi dañuy bañ wala dañuy tiit. Ndax lan? Ndax lu ñu gis maanaam ci mbedd yi, artistes yaa ngi ci mbedd mi, xam nga, wala yeneen artistes yi, xam nga, ci wàllum tuxu la ñuy nekk lu ëpp, wala ci wàllum naan bi quoi, loolu nga réclamé quoi.
Waaw.
Ok, léegi après bëggoon naa xam, Boss Mifa, yow game bi, est-ce que yow am nga ci ay copains wala tamit carrément yow game bi tamit, est-ce que yow xaar nga kenn ci lenn quoi, comme maanaam nit def son mu sànni la pic wala benn instant yi clash wala leneen, yow est-ce que yow pare nga pour répondre kooku noonu wala da ngay bàyyi mu sedd?
Comme ça.
Ma ni man bëggoon naa xam ndax game bi am nga ci koo xamante ni carrément xaar ma Yàlla, wala am nga ci koo xamante ni carrément say gars lañu, wala fay tamit carrément yow tey bu nit defoon tey benn son, tey sa morom M6 def son clash la ci, est-ce que yow pare nga pour répondre ko wala da ngay bàyyi mu sedd?
Waaw. Ok, man moom, xam nga nit munoo yow kese nga dem guerre. Artiste munoo yow benn jour rek yow kese nga yóbbu sa bopp. Artiste du mun yóbbu boppam. Artiste munoon yóbbu boppam, kon man du ma soxla kenn, dama yóbbu sama bopp. Mais xam naa nit yi moo ma munu li yóbbu. Loolu moo tax kon damay lonko ak nit yi ñëpp. Nit nit la rek. Ëppoo kenn, dama yem ci nit yi. Gis nga, maa ngi sant Yàlla parce que ñii nii ñu ñëw fii, sama tante, ay sama yaay, ay noonu tout, ay sama grand sœur, ba ñii nii sama groupe, macha Allah. Gis nga, ñu ngi ku nekk mu ngi sol t-shirt pour présenter Boss Mifa. Soo gisee loolu encore, À cause damaa yaatul sama bopp. Nit boo yaatul sa bopp rek doo am dara, ku nekk dalay daw, parce que nekkul nit yi ñëpp ñoo bokk problème. Aussi man moom gëm bi maa ngi ci classe moom ci rap la bokk. Tey même si suñu bokkee chaque jour, ñu bokk benn grand place, ñuy ànd chaque jour, ñuy waxtaan chaque jour, loolu du tere classe. Classe su ñëwee rek day ñëw. Mais rap na am respect, classe na am respect. Man waxuma du ma def classe, classe damay def. Ku ma door classe, su ma ko sentir rek, su ma neexee ma lii, ma jaaraat ci moom, ma defaat ko classe quoi. Mais classe na am respect quoi, nekkul ay saak ndey ay noonu, waaw.
Yaakaar naa point boobu noonu leer na. Léegi bëggoon nañoo xam Boy Fall, ndax yow hip hop kese ngay def wala da nga yëngu ci beneen affaire, mooy maanaam musique, maanaam xam nga musique dafa yaatu. Te damay am ñoo xamante ni carrément tey dañuy jóg, maanaam sama artiste dañuy jóg tey ne carrément man hip hop, rap, rap bu dëgër, rap bu dëgër laay def. Après ñu dem ci biir defaat leneen, boo waxee ñu ne la carrément musique laay def. Yow man dama lay laaj, est-ce que yow rap bu dëgër kese ngay def wala tamit carrément polyvalent, maanaam classe nga ci lépp quoi, wala?
Oui, ok. Xam nga nit moom mënoo diriger man lii kese laay def. Mënoo ko diriger. Te man du ma diriger rap kese laay def. Non, non, non. Mun na nekk ma dem ba ci milieu bi, ma gis leneen ma def. Mooy lan? Parce que musique bi daa yaatu, hip hop daa yaatu aussi. Am na ay basket, am na ay tout, mu ngi ci biir game bi, hip hop daa yaatu. Man moom nii nii fu mu nekk nii maa ngi def rap. Mun na dem, ma dem ba benn instant encore, ma am comme ça ay mbalaxmaan nii ay noonu, ma bokkal ak ñoom, ma door ak ñoom. Artiste moom na nga yaatu rek. Munoo yam, man munuma yam daal ci rap kese quoi. Te nekkuma ci rap kese kese. Waaw.
Ok. Léegi man ñëw naa fii nii, gis fii, xam nga, famille bi ñëw toog, affaire bi taaru, macha Allah, gis ñuy sol shirt, xam nga, lu waral lii quoi, ñu ñoo nekk sa ginnaaw wala tamit sa waa gaale gis ñoo fi nekk wala, man bëggoon naa xam loolu.
Way, ñii nii mun naa wax ñii sama rakk, ay sama rakk lañu, am na ci ay sama grand frère ay noonu, ay sama morom lañu. Ñii moom ay sama yaay, ay sama tonton ay noonu, ay sama grand sœur. Mais boo gisee nii lii yëpp, parce que damaa nekk ci milieu bi, ma xam man kese mënu ma yóbbu sama bopp. Loolu moo tax ma toog la ku nekk, ma yëgal ko man lii nii laa mel. Man même si ennemi, Yàlla xam ne même si ennemi, ma xam carrément yow bëggoo ma bu pare nga ñëw ci man, duma la daw te duma la dakk, damay gën a dugg ci yow. Loo munti def rek ma xam noonu la quoi. Nit soo naree nekk rek da ngay nekk, kenn du la teree dem. Man su fekkee damay dem rek, Yàlla def na ko déjà, kenn du dindi loolu. Li nga war a def ak li nga war a am, loolu Yàlla moo koy diriger. Man daal maa ngi ci game bi, ñii moom maa ngi sant ñii ñëpp, di leen gërëm, voilà.
Ok, mu ngi nekk nice, mu ngi nice bi tey. Bëggoon nañu tamit, xam nga, gars yaa ngi laaj, gars yi nee nañ carrément nga may leen benn freestyle, parce que sànq li nga dóor fi dafa nice. Nga may leen benn freestyle moo xam ci Haalpulaar la, moo xam ci olof la. En tout cas jox naa la mic.
Ah, waaw. Ji, on majjani no mbaa min koye rap mbaddami, hip hop ne heewi laabi, woytan no yimɓe mbaadi, ƴoyre tan e kaaɗi, jam haa e musibaji, o sahaa taw mbeɗe haaɓi ɓe waaɓe ɗon no baadi.
Ok, waaw, mu ngi nice ba tey, mu ngi cool. Am na leen loo xamante ni mënu ma ko lancé, lu la fàtte laaj wala leneen. Waaw, loo xamante ni bëgg ko lancé, gars yi xam ko, maanaam tey dëkk bi ni muy demee, mun naa ne ci wàllum coronavirus bi tey, xam nga, yow ban gis-gis nga ci am? Est-ce que yow ci coronavirus bi def nga ci son wala?
Oui, man coronavirus bi door naa ko son, muy freestyle bu ma njëkkee door nii. Soo gisee encore ma njëkkee, ma jiitulu boobu rek, parce que ci loolu la ñu nekk temps yi.
Ok, ok, ok.
Voilà. Coronavirus bi daal nañu gën a moytu. Comme ça ni ñu waxee rek ñu def ko quoi. Parce que loolu nekkul pour kenn, pour ñun ñëpp ñu mën a dundante nga xamante sans problème quoi. Voilà, loolu la rek.
Waaw, bëggoon naa laaj tey, naka nga gisee tey hip hop Galsen, mu ngi dox wala doxul? Tey dama gisee parce que am na ñoo xamante ni carrément nee nañ hip hop Galsen mu ngi dox, am na ñoo xamante ni carrément nee nañ hip hop Galsen doxul. Yow ban gis nga si am yow?
Waaw, man moom hip hop bi mooy lan, parce que ñun ñëpp yemuñu quoi, ku nekk ak li ngay sentir pour nga def. Man moom ci corona bi depuis moo ñëw ba tey defuma programme concert ou bien leneen ak leneen, mais instant yi daa mel ni ba tey nit artiste bi daa am na temps fu mu nekk nii muy lan, parce que instant yi soo bëggee def concert doo ko def, nga bëgg def leneen ak leneen doo ko def, ou bien leneen ak leneen pour nga génn ko. Waaw, amoon naa fii sama xarit, kooku tamit artiste la comme man, mu ngi tudd MC Duma Jow, ndaanaan la moom tamit, moom moo lijjanti nii sax, nii aussi yombul quoi. Maa ngi koy sant di la gërëm. Bëggoon nañu def concert, xam nga, moom, mais def naa ko, man maa ko moom, parce que man ak moom nii la ñu nekkante chaque jour. Gis nga, mais gis nga corona bi moo ko teree am quoi, mais dina dem incha Allah.
Léegi yow, yaa ngi nekk fii Diamaguène, fekk ni ay artistes nekk fi, maanaam say morom artistes, naka ngay dundee ak say morom artistes yi?
Ak tamit Diamaguène, est-ce que yow am nga fi ñoo xamante ni ay artistes yoo xamante ni firi nga leen maanaam ci wàllum ci lu ñuy yëngatu?
Oui, ok, Firmayen. Oui, loolu la encore. Xam nga man depuis 2018 maa ngi fii. 2018 laa jóge Fuuta, ma ñëw fii. Bu ma ñëwee fii nag, présenté wu ma man artiste la. Gis nga ñii nii, boo gisee tey nii, macha Allah, ñu topp sama ginnaaw, daa am lu tax loolu. Damaa nekkoon Fuuta di def game bi, ma dóor benn son àdduna. Après son bi, kon Yàlla def, xam nga artiste da ngay woy rek, mais xam nga woy bi fan lay dem.
Macha Allah.
Munoo wax musique amul frontière. Day dem. Waaw. Aussi ñoom xam nañu son boobu, ma ñëw rek ma fekkee ma toog fu ma toogoon di reer, foofu laa toogoon rek, am na kuy woy son bi, ma ne ah, kon ndeke musique amul frontière, loolu leer na ma quoi. Musique day dem, te ñoom xamuñu man maa woy son bi, xamuñu man maa ko moom. Mais daa dem ba ci biir loolu nag, ma commencé présenter sama bopp, man artiste la. Dem ba am foofu benn petit kermesse nii, ma tasante foofu benn sama morom artiste, ñu dugg foofu, ñu dóor foofu ay benn lii punchline ay noonu quoi, ñu defante foofu ay clash ay noonu. Loolu moo indi affaire bi yaatu ni ba tey ma mun a dund ci game bi, ma mun a continuer hip hop bi. Loolu moo ko indi nii quoi.
Ba tey artistes yi nekk Diamaguène, ñaan ama nga ak yenn artistes yu nekk Diamaguène relation wala?
Non, man maa ngi jokko fii ay, macha Allah, maa ngi jokko fii ay MC Duma Jow, ay Free Mine aussi. Et comme ça maa ngi jokko fii benn rapport bu dëkk fii ci Diamaguène. Mais ñoom ñëpp maa ngi sant Yàlla quoi, su ma amee lu raw loolu sax bëgg naa quoi. Waaw.
Te da nga koy am roy rek naa sax, xam naa ne borom xel bu nice nga. En fait bëggoon nañoo xam say projet, ndax nga nekkee daa am looy waajal wala fekk tamit carrément yaa ngi dal jamono ji nii, wala say projet daal bëgg na ci xam.
Oui, man daal maa ngi ci projet yi. Fu mu nekk nii sama xel bi mu ngi indi lu bari, ndax bëggu indi lu bees, bëggu lu yóbbaale Fuuta lu bees, bëggu bàyyi fi lu bees. Artiste de ko fenn, man artiste la, damaa yaatu. Su ma amee sama sago muy lan, defuma rap olof kese, defuma pulaar kese, dóoruma français kese, lu mu munti rek ci sama lakk dama koy lii dóor. Parce que man munuma wax man Haalpulaar laa kese, Haalpulaar kese laa woy, dégg naa olof, olof kese laay woy. Non, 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 parce que artiste moomul boppam. Su fekkoon sama sago, musique, sama musique dina yaatu ba nga xamante Afrique yëpp dinañ ko déglu, ba feneen ak feneen. Suñu jógee ci loolu aussi, damaa bëgg ma présenter sama gars yi.
Ok, Boss Mifa, maa ngi gis fi quelques membres yu fi nekk. Am koo xamante ni mu ngi den ak yow, xam nga, sol benn t-shirt boo xamante ni carrément ñu ci bind Boss Mifa, suma juumul. Ñoom ñoo ci yéen.
Oui, kii moom sama doomu ndey la, sama grand frère la, sama manager, sama président. Boo comprendre daal, moom mooy sama lépp.
Moom mooy sa lépp.
Mu ngi tudd Vieux Lom, mun naa ko may moo wax ak moom tamit quoi.
Ok, ñu bàyyi Vieux Lom présenté wu, wax tamit carrément mu wax tamit lu xalaatam tamit.
Waaw, asalaamaaleykum chers internautes Ndanane TV, maa ngi leen nuyu ku ne ak turam ak santam, en même temps di leen wax ni seen présence fii quoi ci biir Diamaguène. Man maa ngi tudd Vieux Lom, dëkk ci koñ bi, en même temps nekk manager Amba, aussi nekk président team Buzz Mifa. Tey nag boo gisee ñu tuddee ko team Buzz Mifa, Amba dafa ñëwee dëkk ba ñëw fi, xamul fi kenn. Vu que moom artiste la, en même temps suñu mbokk la, nekk pël, ma ni pourquoi pas ñu jéem a aider ko, vu que affaire bi mu noonu la fa demee. Amba kese moom munul, moom kese munul dem, mais vu que bu amee ginnaaw rek bu koy jàppale, xam naa ne affaire yi moom dina dem quoi. En même temps nag di gën a remercier encore xale yi jigéen ñi. Boo gisee tey team Buzz Mifa taxaw, c'est grâce à ñoom la. Idée bi sax ñoo ko indi, dañoo jékki-jékki toog nii rek ne pourquoi pas ñu def team Buzz Mifa. Loolu tey maa ngi leen encore di leen remercier. Ñoom nag bi ñu jàppee ba léegi nag bàyyi wuñ quoi. Ok, merci.
Ok, ba tey mbokk yi, ñu ngi ci émission ba tey, jeexagul, ñu ngi ci game, game si biir game ba tey. Ñu ngi nekk fii benn membre Buzz Mifa. Ñu bëggoon bàyyi mu présenté wu ba noppi, après ñu posé suñu question.
Salaamaaleykum waa internet Ndanane TV, maa ngi tudd Aram Traoré, maa ngi bokk ci team Buzz Mifa.
Aram, dégg na la bu baax, yaa ngi bokk ci team Buzz Mifa bi. Yow lan nga ci membre bi, président, trésorier wala lan nga ci daal? Bëgg nañoo xam loolu noonu.
Man maa ngi ci team bi adjoint président.
Adjoint président bi. Ba yaa ngi def sa rôle bu baax a baax rek.
Waaw.
Yow naka nga gisee l'émission bi ak tamit lan nga ñu mën a sànnil ci kàddu mooy ci Buzz Mifa sa artiste?
Li nga ko yéene rek mu jëm si kaw sa kanam.
Ak lan?
Na fort rek, si kaw rek. Si hip hop.
Yow est-ce que wóolu nga sa artiste?
Waaw,
Ban son moo la gën a neex ci son yi?
Son Love.
Love. Ah, kon daa génne son Love. Ah, waxuma ko. Kon Beuz Mifa, ah, Beuz Mifa, yaa ngi di génne son Love de. Waaw. Xale jigéen yi. Boo nekk ñoom il faut nga génne son Love, waaye tamit mais ñu son Love bi tur moom tur loolu moom ci olof la tamit.
Ah, hayyo ma an giɗelam, woto ya an goppa kam, sa yeki an a woppi kam, goppidami o yewende, a wona majjere ma, aha, ɓernde suusa yewende, a hayyo ma, hayyo ma, nguurden, a nguurden, nguurden, woto luurden, awma ken kudul yow, man bëgguma ken kudul yow, nguurden, a nguurden, nguurden, woto luurden, awma ken kudul yow, man bëgguma ken kudul yow, kudul yow, kudul yow.
Waaw, waaw, mu ngi rafet, ah. Nekk na loo xamante ni yombul. Waaw, Beuz Mifa, yow, su ma juumul, ñu ñoo nekk sa derrière. Maanaam ñi nga xamante ni carrément gis naa ñu sol ay shirt, wala xale yu jigéen ay xale yu góor. Te tamit parents yooyu yàlla benn kàddu nga leen mën a sànni, maanaam yaakaar.
Booy, xam nga man moom, ñoom ñëpp laay sant. Parce que ñoom nekkuñu benn nit, ñoom nekkuñu ñaar nit encore. Dañoo bari, macha Allah. Maa ngi sant Yàlla ci loolu. Amadou Sy aussi, macha Allah, sama doomu ndey la, mais bandi nag, bandi bu mag la. Waaw, sama doomu ndey la, aw ma fayam. Defal na ma lu bari. Loo xalaat rek, lu rafet ak lu baax, defal, def nga ko. Carrément nit la. Aw ma fayam quoi, su ma waxee damay wax lu nekk ci moom rek. Dina bari te duñu jóge fii. Ousmane MC Kala, mu ngi jóge Kolda. Sadio Balde aussi Kolda la jógee. Gis nga, daal man damaa yaatul sama bopp quoi, pour ma mun a dund ak nit yi, ak sama tante yi nii ñëpp. Nañu nekkante fii, nekkante bu baax. Gisuma benn problème ci ñoom, wax dëgg Yàlla. Depuis mu ñëwee fii, maa ngi ci moom, maa ngi ci ñoom, maa ngi gën a dugg ci ñoom. Parce que nit noonu la rek quoi, munoo am lu ëpp nit quoi. Ok. Moussa Goller aussi noonu la quoi, mu ngi jóge Goller, moom tamit sama doomu ndey la quoi.
Ba tey yaakaar naa ne mu ngi cool, mu ngi nice, ah, problème mu ngi cool. Sànq ba léegi sa biir wax, Beuz, sànq ba léegi maa ngi dégg nga ne sama tante, sama tante, sama tante, sama tante, mais sa tante moom ana moom ba léegi moom gisuma ko de. Nder amin wonnoon présenté ganduɗa hoore ma, ko
Ko ɓiyam.
Ko ɓiyuma, ko yummuma Beuz Mifa, ɗum gacci on waɗ présenté.
Eyi, a salminaama, a juuraama. Mi salminii banndiraaɓe fof. O ɓiyam moƴƴo, wallahi mi weltiima ñalawma hannde o. Ngari to immi ɗoon laabi juuɗe laabi o immi. Ene sikka kadi, wallahi mo yaa yeeso. Omo sikka ɗum fof ma ar. Wallahi ko ɓiɗɗo moƴƴo duwnaaɗo. Ngati o immi koye famille mawɗo. Il faut kanko no wayni o, o yaaja, o daña yimɓe fof, o yaara yeeso. Wallahi hannde ko weltaare, min mbeltiima, min mbeltiima no feewi. Eeyi, mi salminiima.
Ok, a jaaraama nani, salminaama no feewi. Ok, ba tey ñu ngi ci game sur game. Ñu leen di présenté keneen koo xamante ni, xam naa ni mag la ci Beuz Mifa wala mu nekk leneen ci moom, en tout cas dañu ko bàyyi mu présenté wu. Bismillah, soxna si, ñoo la jox kàddu gi.
Waaw, maa ngi leen di nuyu waa internet yëpp, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax, di leen ziar wér. Waaw, man magam laa.
Waaw, soxna si, damay laaj yow, Beuz Mifa, tey ba mu jógee tey, ñëpp xam nañ ne carrément am ñoo xamante, am na ay waajur yoo xamante ni seen doom bu yëngu ci wàllu musique, surtout milieu hip hop, ñoom dañ koy bañ, dañuy ragal, maanaam dañuy dégg tey carrément mu ngi nekk ci milieu de hip hop bi, mooy tux beeg naan bi wala leen am ñoo xamante ni loolu mooy tax du ñu bàyyi seen doom yëngu ci loolu. Tey bi nga yëgee ni Beuz Mifa tey mu ngi ci milieu hip hop bi tey, nu mu la def ak lan la def ci yow?
Non, dañuy kontaan franchement, parce que lu ñuy xalaat ci lu bon lépp mun nañ ne moom nekku ci moom. Ndax du tux, deful affaire caaxaan, moo tax suñu xel dafay dal pour mu avancer rap bi, te macha Allah dina dem. Parce que deful loo xam ne gars yi dañ koy interdit, franchement, rap la lay def, te ci rap rek la yem.
Est-ce que moom, ba nga yëgee ni yow musique lay def, est-ce que yow am na lu mu la def wala da nga cee ànd wala?
Non, même pas, dañ cee kontaan franchement. Parce que lu muy def da koo mën.
Ndeysaan. Ok. Jërëjëf soxna si.
Ñu fa di leen ziar ñoom ñëpp ñu fa toog. Kontaan naa ci ñoom parce que boo gisee lii nii yëpp am, parce que sa waay daa yaatal affaire bi, ñu kontaan ci moom. Depuis sa waay ñëw fii nii, gisuñu ko problème nga xamante ni waa lii dafa ñaaw, man lii dafa kii am. Vraiment suñu waay boo xamante ni waaye fu ñu fekk daal Dañuy kaf, dañuy ree, dañuy kii toog affaire do moom lu ko tere jóg, affaire do hip hop moo ko tere jóg quoi. Waaw, ñuy kontaan ci moom nag, di ko féliciter. Yal na Yàlla yokk affaire bi comme ci kanam. Ok, merci beaucoup.
Ay ñëpp kuy toog fii, kenn ku ne, góor ak jigéen yëpp, maa ngi leen béggee, maa ngi leen nuyu. Lu ma indi fii quoi, man maa jógee Kolda, ma ñëw fii, ma tasante fii ak Boss Mifa, mu won ma bët bu baax, ma gis ko, ma xam ko, ma àndal ak moom, amul problème quoi, ma bëgg ko si biir sama xol. Loolu moo indi fii tey quoi, bàyyi ma sama liggéey, ma ñëw fii, ma toog sama Boss Mifa, dama koo bëgg baay, dama koo fonk. Barke Maam Serap Fall, mooy sama xarit, moo sama lépp. Ok, maa ngi leen béggee.
Mi yetti on. Mi wiya kadi woto ko jam tan woni e mon. Amba noon ko neɗɗo moƴƴo, o alaa e problème gooto, parce que min e Ousmane e Vieux, minen fof dal, omo jaggi amen no feewi. E kadi minen kadi aussi, so min ngari e makko, o jaggat min no feewi. Minen ne kadi aussi, so ari e amen, o jaggat amen. O alaa problème noon, ko neɗɗo moƴƴo.
Waaw. Salaamaaleykum mbokki Ndanane TV, maa ngi nuyu ku nekk turam ak santam. Maa ngi bégg encore Amba, suñu rappeur jeune talentueux quoi. Xam nga rek, moom sama frère la, sama lépp, sama doomu ndey quoi. Waaw, yàgg mu jógee dëkk ba, mais en même temps aussi sama mbokk la quoi. Billaay, moom gars yi moom ci kaw ci kanam rek, waaw.
Ok, yaa ngi si game, si biir game ba tey, ah, nee naa la level ni moom du mus a seet, day mus a tàng di high. Boss Mifa, man dama bëgg benn instant, xam nga affaire dafa dese tàng, nga tàngalal ma fii, nga may ma freestyle, parce que ñun hip hop lañu dund, dund leen loolu hip hop, xam nga, jox ñu yëfu mbedd waay. Waaw, come on.
Ah, game ci biir game, du ma mus a daw game. Maa ngi ci game, bul ma foog leneen. Maa ngi ci game bi lu métti métti. Ah, maa ngi ci tey fii ba suba, ah, e maa ngi ci, ah, ma jaay no mbaa mi koy rambadaami. Hip hop ne heewi laabi, way tan no yimɓe mbaɗi. Ƴoyat kane kaaɗi jam haa e musibaaji. O sahaa toon mbeɗa haaɓi ɓe waaɓe ɗon e baaɗi. E rap o je suis le drago, tene ko ɓe dokka ɗo drapeau. Jaggo ma microphone ene mbakko, juuɗe ma juuɗe ma wona 10. Min ma pisto kalta gokka o jiɗano wonde. Ɓeydi ma bonde, haala ko wela, wiye ko bande, yo Allah dandu. Nduɗon ɓandu, senga yamen tane wayno no lomdu. Gueɗe gañoɗe ɗum ɗo min gandu, haala ko welma, tampi no deƴƴa, rimuji guddi jaw ambane anda. Hamina ngara, haɓena doga, hamina jooɓa, haɓena cooɓa, hamina mbinda, haɓena tinda. Wawa rap o, nentan fena, min ma pisto ya taro karama niga.
Ok, mbokk internet Ndanane TV, waaw, ñoo fi jaaroon. Waaw, seet si yoon benn jeune artiste, Diamaguène Sicap Mbao. Waaw, nee naa mes coolee fi des, Freeman la woon, Brack Zep. C'est ça.